Maa lay fay.
Naka tey?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Tey da ngaa ñëw def sa blanc bu la neex.
Non, dafa tàng rek. Xam nga tàngaay moom blanc lay laaj quoi, waaw.
Assane, nga jëm ci journée bu mag, boole ay xale, ay ndaanaan.
Non, dimanche la. Xam nga làmb moom ñi ngi ci bëggam ay fan. Li neex amateur yi ñun xam nañ ko ndax ay amateur lañ. Ba tax ñu andi mbay guy gi, Mam Balla, Boy Dakar, Gakou 2, Sisa Petit Niang, Calcio Parisien ak yeneen boy yu doy waar.
Man mën naa ñaan leen.
Waaw.
Doo ma may Boy Dakar Gakou 2?
Bu la neexee nga jël, dem leen, demal jël leen suba.
Xam nga li tax?
Waaw.
Comment dama kaa togg avant nga koy tëgg.
Non, ñi ko togg bëri na. Mais suñ borom moo dogal ma jot ci. Mais combat boobu man di wax ak yow sax da ngay analyser Boy Dakar. Sa xel na ci Gakou 2, nga xool Gakou 2 fàtte Boy Dakar.
Boy Dakar 10 combats 10 victoire, déggagul mu ñëw.
Combat bu doy waar te Boy Gakou 2 nag xale yi fi lëj la yëpp moo leen tëj daan leen. Boy Dakar xale yi fi lakk la yëpp daan na leen.
Waaye Ziza Petit Niang.
Non, dimanche ngay gis lu garaaw lu yéeme te lépp lu làmb ji laaj ci spectacle dinaa ko def incha allah, waaw.
Parce que xam nga ne fu ma fa dëgg ne ma massa.
Waaw, ku nu fa dëgg rek nañu massa.
Merci Assane.
Jaajëf.
SBT ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci beaucoup, jaajëf.
Lëngal Boy Melax da ngay jaay mën a caméra, gis nga ndagalam caméra sax mën a caméra daa des. Daga nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka tey?
Char wér lépp jàmm.
Tey nga xewle, waa Pikine yëpp génn.
Waaw, loolu de am na moom. Di la char, di la bëggee, waaw. Waaw, mais waaw, Mbaye Melax moom duñu war a confirmer léegi léegi si kanam la yàggatul quoi, incha allah.
Ñaari doomu champion.
Waaw, loolu am na, waaw, ay doomu champion lañ moom. Moo tax ñu war a jëflante moom, def lu neex si biir géew bi incha allah.
Nga xam ngeen combat bi fi ñu leen si xaar yéen ñaar.
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Moo tax sax la gars yi tëgg làmb ji, parce que làmb ji moom xam nga faaw nga daan champion pour nekk champion.
Soo xoolee yéen ñaar ñëpp ay doomu mbër ngeen, kon il faut kenn dem kenn xaar.
Bien sûr, damay dem, man maay dem. Man maay dem incha allah, man si kanam.
Dina leer.
Si kanam tuuti maay dem incha allah, léegi léegi.
Kanam dina leer.
Du yàgg sax.
Baale nii.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Baale nii.
Non, nopp ma sax, nopp ma.
Naka tey?
Waaw, maa ngi sant yàlla rek. Tey ngi nii di neex rek.
Nan la jugee Kër Massar?
Waaw, Kër Massar moom dañ ma yeb rek, xam nga, teg ma si yoon. Kon yoon bi ma teg laa war ñëw jàll si kàttanu yàlla.
Ngeen nekk ñaari doomu mbër.
Waaw, doom mbër pour man affaire doom mbër sax garawul quoi. Waaw, affaire man ak moom la. Ndax boo xoolee samay jamonoy papa ak papaam, sama papaam moom ak sama papa. Kon jamono jooju sama papa moo mën papaam. Ba génération Papa moom ak sama papa.
Jamono jooju.
Sama papa moo mën papaam. Kon nag jamono Kon jamono ji moom moo mag, mais man maa ko man.
Nga wax.
Te si kàttanu Maa ko moo mag, mais maa ko mën.
Moo la mag waaye yaa ko mën.
Te si kàttanu yàlla, si kàttanu yàlla, incha allahu rabi naa ko daan jël bu gaaw am wenn werante.
Ngeen ci xeex.
Non, day xeexandu rek, gëmul xeex bi. Te su xeexee ma door ko mu daanu. Te su bëree ma daan ko.
Si kanam dina leer.
Incha allah suñu rumpoo rek mu neex.
Boy Melax ak Njaga Caam. Boy Melax mooy njool mi. Ñaar xale yaa ngi ci butéel yi. Ñaar xale yaa ngi ci butéel yi, seen mystique yi. Kenn ku ci nekk yaa ngi ànd ak say mbokk. Boy Melax moo yëkkati sengoor yi di koy takk noonu ci ndigg li. Xale yi jëlal pitax ak picc. Njaga Caam mooy sotti picc yi noonu. Xale yaa ngi ci butéel yi di xëppoo. Ñaar xale yaa ngi ci digg géew yi. Tey ku namoon lamb doyal nga lamb, xale yi ay ndaanaan lañ, bëre nañ. Macha allah. Boy Melax doomu Mouhamed Ali la. Ñaari doomu mbër lañ. Am na benn morceau bu weex buñ ko jox Boy Melax.
Waaye Njaga ngi sotti picc yi. Lii moom butéel lan la? Butéelu ndox la wala lan la? Boy Melax këppoon na leket ba ci bopp bi. Këppoon na leket bi ci bopp bi. Mu ngi daw di wër géew bi. Mu ngi daw. Waaye Njaga Caam ba tey mu ngi ci diggi géew bi di xëpp ay butéelam. Leket bi leketu lan la? Ndeysaan. Mu ngi sotti butéel, ñu ngi sotti wante ay butéel bu xënte. Boy Melax a ngi ak butéelam, yëkkati na supporter yi. Yëkkati na supporter yi. Njaga Caam mu ngi ak benn béjjén. Mu ngi ak benn béjjén, ree na. Boy Melax. Ñu ngi xëppante galaaj ci diggi géew bi.
Ma ñëw, dañu bëgg drapeau bi wàcc ba nga xam ne dinañ am temps pour wax li ñuy wax bala ñoo présenté bëri.
Diggi géew bi. Boy Melax a ngi ci ay galaajam ba léegi, Njaga Caam mu ngi ci kawam. Dernier bouteille yi. Parrain baa ngi ci diggi géew bi. Boy Melax këppoo na ndaal. Këppoo na ndaal, daw na wër géew bi. Waaye Njaga Caam ngi takk daal moom itam, yor benn butéel. Butéel ba wadd na. Mu ngi daw ak daal bi di wër géew bi.
May leen ñu waay, dañuy wax ci drapeau bi.
Mu ngi daw ak daal yi.
Drapeau bi nag.
Youssou Ndour a ngi ca diggi géew ba, moom def ay galaajam.
Drapeau bi dafay drapeau xale bu baax.
Boy Melax a jàkkaarloog ñun noonu.
Ah, dañuy wax ne ñu ngi kontaan bu baax ci ki ñuy wax Jum Gueye ak ana Jum Gueye.
Idiye.
Làmb ji tas na.
Maam Thierno eh.
Yaawu Jaal dafa bëre gagné drapeau.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi. Fils de Mouhamed Ali. Njaga Caam. Fils de Mouhamed Ali moo ñu woon ginnaaw, moo ngem moo ngemb lu weex li, jiital cuissard bleu bi. Njaga Caam moo ngem moo ngemb lu marron li, takk morceau bu vert bi. Mi ngi yor benn mouchoir bu weex ci loxo bi, ñu ngi koy xëpp butéel. Njaga Caam, fils de Mouhamed Ali, mu ngi ak morceau bu weex wala këyit la wala lu mu doon, mu ngi ko koy taalal, mu ngi ko koy taalal. Waaye daa mel ni ku niin. Fils de Mouhamed Ali daa mel ni ku niin, daa mel ni ku niin.
Waaw, Boy Melax a ngi noonu. Boy Melax mooy njool mi.
Ndeysaan, fils de Mouhamed Ali.
Waaw. Ku jur doom deewoo.
Wallaay dëgg la, Mbay.
Baayam def na fi lu ne.
Ndeysaan.
Waaye kee di Njaga Caam.
Kenn du moom.
Ndax ñaari xale lañ, ñaari yaakaar lañ.
Boy Melax moo gën a njool.
Waaw.
Daw na ci supporter ya.
Ndax Boy Melax soo xoolee moo gën a joli cër.
Waaye Njaga Caam mu ngi këyit xëpp na ko benn kii.
Da ngaa xaw ëpp maas tuuti.
Ndeysaan.
Ëpp ko laf.
Xëppante nañ gàllaaj ñoom ñaar.
Waaw, avertissement pour Boy Melax. Waaw.
Benn yoon.
Nee na pare nga, pare nga. Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na ci ñaar xale yi.
Taan neuvième combat de la soirée. Diggante Boy eh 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 eh. Mais Ndiaga Thiam lii lan la? Mais xale bi bàyyi leen ko xel.
Bidib bib lay di.
Ndaanaan la. Yaakaar la. Pape Diop ay papam. Pape Diop ay papam.
Lamb ji yàggul. Walaay. Njaga Caam doon na baayam.
Doomu mbër la. Doomu mbër la, doomu mbër la. Waaw, doomu mbër la mooy Ndiaga Thiam.
Waaye Boy Melax it bëre na ndeysaan. Da koo mayul mu xalaat. Da koo mayul mu xalaat. Mayu ko mu xalaat.
Doomu mbër la.
Mayu ko mu xalaat Idi.
Ndiaga Thiam moo daan Ndiaga Thiam.
Njaga Caam mayu ko mu xalaat.
May ko mu xalaat ma yaawu.
Yaaw ngay xëppoo.